Ñu dem ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne Assane nag inondation bi ñu yeewoo fu baree baree bari ci réew mi gis nañu sonal na leen. Am na sax ñu génn naam ca Kaolack nag gam ko fekk ñu àndandoo dem déglu discours bi nga xam ne amee na ko fa ti dellusiwaat.
Lii c'est faute impardonnable. Boo fi ñëwaatee déwén fekk saafara ko, dañuy jëflante nga yóbbu suñu bakkan. Man ñun du ragal dara. Non non, billahi wallahi taala, nous sommes fatigués, nous sommes fatigués, dañoo sonn. Foo ñu saafara lii, lii amul lu ñuy kii waaw.
Xam nga wax nga bu baax, dégg naa bu baax sa kaddu. Laata ngay ñëw, kii jël na kaddu. Xam nga jeune ngeen yéen ñëpp. Mu wax aussi ci kaddu jeunes yi, kaddu koñ bi wax na waa Coof ak la wax. Waaw, non, je sais, moo tax ñu jox la kaddu, moo tax ñu jox la kaddu ba pare déglu la bu baax. Il faut ñu dégloonte. Ñun ñii ñëpp jeune la ñu woon, du dëgg? Nga am jafe-jafe wax ko. Loolu moo tax ma dagg sama mission Saint-Louis bi ma koy wax fekk woo ko woon. Ma dagg sama mission Saint-Louis tey ci suba ñëw pour heure bi fekk ma fii mu mën a waxtaan ak yéen. Yéen a ma indi pour déglu leen, du dëgg?
Voilà, mi ngi noonu. Kooku la ñu dénk lu jëm ci wàllu assainissement bi ak yu ni mel, ndox meek kii beeg. Yàlla na ci Yàlla defal ndam ci loolu yi mu bëgg nga xam ne Sénégal yëpp daan ci gis seen bopp. Assane, lii nag bi mu amee, am na sax ñu naan xaw na am ñu dal ci kawam di ko wax ni nag dinañ la jéggal, waaye nag déwén daal duñ la mën a jéggal. Am ñu jàppee ni lii xew régime ñële la. Man tamit wax dëgg Yàlla ma bokk ci Sénégalais yi nga xam ni lii xew dama naan mën naa ko pardonner ba déwén. Bu déwénee nag moom suñ tegee sama loxo leneen lu dul lii moom ma jël écart. Ndax yow foofu nga nekk wala inondation waratu la woon a am?
Waaw, loolu kay son bu dee exemple man Touba gi ma jaar démb. Taw ba bëriwut.
Waaw.
Mais mbedd boo aw mu fees dell. Te si ki ñuy wax Mamour Diallo su ma juumut, gis nga ba mu seetee ñu ne nangami milliards lañ nattal budget Touba.
43.
43 milliards yoo xamante ni Touba duutu am mbënn.
Waaw.
Première taw Touba kenn mënut a buuse
Def naa ku la joxoon 10 milliards moom.
Waaye Day àgg foofu.
lu bari dana deñ.
Léegi nag bu fekkee ni Yàlla dogal na loolu am, ñu jox leen ko ni leen defar leen dëkk bi bu mbënn amati. Xawma nuñ ko def ba mu dem.
Ba kan dem?
Xanaa duñ ne dañ ko jënd ay nag yi màggal wala dañ koo joxe si bari
Non, de inondation ci lañ ko dugal as.
Voilà, de lu tax kon mu inondation Yàlla première taw mu daal di ñëw.
Ndox la, kenn mënul dara.
Waaw, kenn mënu dara. Kon ñu taxaw leeral daal ne wax fi nga xamante ni fa lañ dugal xaalis bi.
Waaw.
Mais ñii moom mënu ma leen wax dara ndax ñoo xamante ni 3 mois lañ leen dénk. 3 mois mënuñu fee.
Suulaguñ fi dara daal.
Benn teewoo lañ fi monteegul. Touba defuñu fa benn teewoo. Defuñu fa dara. La fi nekkoon lañ ñëw fi mu ne di saytu. Cheikh Tidiane Dièye mi boo ko gisee, daanaka bi ñu ko falee pare day saytu mbir mi nan lay demee ak nan lay def ak lii lan moo waral lii.
Waaw.
Si loolu la ne.
Si.
Mais kooku kon mënaguñ koo jiiñ dara fii ak bu jógee lii nag fii ba déwén. Bu liggéeyee nag bu Yàlla si tawaatee ñu xool ba xam dana am résultat wala du am résultat. Mais lii fi nekkoon moom mënuñu koo jiiñ ñenn lu dul ñiñ ko dénkoon. Ñiñ ko dénkoon nag nañ leen woolu xool ba xam noonu la wala du noonu. Bu dee noonu la ñu xool société bi ko doon defar ni ko yow ba nga xamee ni mënoo lu tax nga di ko jël. Ndax société bi moom da leen di xamal carrément lii bu ngeen ma joxee temps ma defar ko ba duutu am. Ñu jox ko temps mu defar ko muy continuer di am. Léegi nag lan mooy problème bi ñu réglé ko mu gën bu beneen yoonee duutu am joxo hélas.
Léegi Assane, 43 milliards laa bëgg ñu dellusiwaat ci tuuti. Léegi 43 milliards yi da ngaa bëggoon ñoom ñu ñëw filmer, maanaam ni fii def nañ fi nangam, fii def nañ fi lii, fii def nañ fi lii, ñu xool.
Mais 2 milliards donc fu ñu ko dugal ñaare bu ñu koy inauguré kay ñëpp dañ koy gis.
Waaw.
Dañu wote liggéey nañ fi lii ñu inauguré ko dagg sagar.
Waaw.
Wala teg xeer.
Waaw.
Gisoo dara.
Wala sax ñu gis ñuy gas dëkk ba.
Waaw.
Waaw.
Mais il faut que ñoom ñu leeral fu ñu dugal
43 moom bu ñu ko dugalee ci dëkk, bu ñu ko gasee ñëpp yëg ko.
Waaw, tañ boole nag Touba ñu boole si saam bu baax a baax dugal fa tëli yi. Tëli yi daa war di dugg saam. Léeg-léeg da ngay topp ab tëli sawaay di daw sa xol bi sedd guy nga jekki-jekki mu wër ak kër ba indiwaat la fi nga taxawoon.
Wër ak kër.
Ak kër lay wër ba Day wër ak kër ba wër penc, day wër mu penc.
Ab tali nu muy duggee ci kër.
Ngay topp ab tëli di kontaan tuuti, tëli ba def nii def nii windeelu ba ñëwaat fi nga taxawoon mu taxawaat.
Waaw, ab tali mais tali boo gis kay day wëru kër.
ak Non, déedéet.
Fii ñu nekk ak kër la, mais tali wër na
Non, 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 tëli bu wër kër. Tëli bii nga topp ko di nàng-nàng jëm kër Assane far mu yóbbu la ba kër son yi bu mu wër pencum son yi bu yem fa.
Ah Te ab tali lay doon.
son yi bu Jóob. Waaw.
Ah kon kay borom.
Léegi nag nga aw si yoon suuf it nàng-nàng nag wuti sa wuti saam gom saam moom wax dëgg Yàlla war nañ leen a dimbali si ab tëli.
Waaw.
Sonn nañ torop.
Naqari naa dem moom.
Man léeg-léeg ma wàccee APS bi, diggante APS bi ak sama kër presque 2 kilomètres. Mais bu Yàlla si tawee damay dem presque ba Touba Fall. Wàcc si waat.
Waaw.
Wala nga ñëw ba foofu nga luyee ab taxi mu jiitu war laa
Démb maa ngi naan la loo doon wuti jumaa ja.
Waaw.
Jógee sa kër dem ba jumaa ja.
Da ngay dem ba Touba Fall nga cippeelu wàcc si waat ngir ñàkkub tëli. Te bu fekkoon normal na, da ngay def directement ab 30 la, boo wàccee apias bi ab 30 la ba sama buntu kër, 30 boobu moo dem ba Seexul Xaddim dem Daaru Musti. Nañ gaaw defar boobu, bu ko defee Touba mën a yaatu.
Ok, macha Allah, jërëjëf Baye Assane Mesere. Wax na dëgg. Démb Alaaji, gis naa benn waaye boo xam ne mi ngi bokk ci parti ñoom Assane bi APR, mu filmé ndeysaan koñ bi yëpp, daan na gis koñ bi ni mu kiyee ñoom jamaay lii la ñu waxoon réew mi ne inondation dootu amati. Te bi muy wax loolu yëgul ni Mamour Diallo dugal na fa 43 milliards daaw ni inondation dootu fi amati.
Ñàkk fayda rek.
Alaaji, noo déggee ministre bi ak folu ci Kaolack?
Waa, tout d'abord di rafetlu taxawaayu ministre bi ci fekk ay Sénégalais am ay jafe-jafe, nga wàcc dagg sa yitte te da nga koo gis rek daal dee dem départ ñëw fa. Waaye da doon neex it Sénégalais yi am ak mat xam, parce que nii ngeen xamee yëf yi, defe naa ni ki doon wax bu xamee woon nii yëf yi du waxee nii.
Moo ko tey de, xam na ko de.
Parce que ki muy jaay doole ak di wax waxu kii du moo ko indil problème bi, ka ko indil problème ba chaque jour mu rombanteeg moom.
Xam na ko de. Moom la àndaloon.
Te waxu ko. Donc nag gis nañ ni ñoom ci seen jëmmi bopp, bu fekkente ni bi ab ministre ñëw na, ñëwut ci wàllu politique, waaye dafa ñëw ci sa jafe-jafe. Donc li gën a doon responsable nga nite. Waaw, doon nit baax na, waaye nite da koo gën. Waaw, te boo seetee mbooloo ma, am na ñu bari ñu ca mel ni moom.
Waaw.
Mooy ña doon tàccu naan ko wëy, muy wane ne man maay guerrier bi ak man maay kii. Loolu doxalut dara. Bu dee yaay guerrier bi, da nga fay jëlee ndox mi, ñu xam ni guerrier ga. Ginnaaw ndox mi mënoo ci dara bañ ñëw di la wallu. Li gën mooy nga toog déglu ki lay wallu, mu wax, ngeen wax ko problème yi, ne ko lii mooy jafe-jafe yi, mu jéem a xool ay solution, parce que jam bii mooy première nawetam bu ko fi war a fekk.
Taa bëgg dëgg de.
Te it beneen nawet it problème dana amaat, parce que mbir yi mënta yemb ci loo xamante ni ñañ ko joxoon ñu war koo yemb, parce que ñii dañoo waroon ñëw rek fekk inondation du am, parce que li ñu waxoon ne def nañ ko ci inondation bi, bu doon dëgg la, kon tey buñ ñëwee bu tawee ndox mi danaan fiw ñuy tàccu Macky naan Macky Sall de du moroomu gars yi, jëlee na fi nawet inondation. Mais Macky Sall na jëlee fi inondation la ñu promettre woon ba def 12 at, bàyyil ñu fi inondation bu démb bii.
Ak ay milliards yu dul jeex.
Mbir mi du kii.
Ba defoon ci plan 700 milliards.
Def nañ fi lu ne 700 milliards. Donc 700 milliards yoo xamante bi kenn gisut fu mu dugg.
Daanaka 1000 milliards.
Waaw, bu tawee nit ñi ne nu yëf yi demee. Ñii nag biñ ñëwee wax nañ nit ñi ñu leer. Diggante bi ñu jotee réew meeg léegi nawet baa ngi jub si, xat na. Ngir régler fi problème bi mënta ne. Waaye danañ def suñ kéem kàttan. Lii nag lenn la ci.
Maanaam déwén ci heure bii daal moom.
Ñëw xool situation bi, ànd ak say technicien, ñu xool lan moo waral problème bi, ñu diagnostiqué ko. Waa ji di ubbi da naka yuuxu. Li mu waroon a wane mooy mbedd mii, mbedd mee, mbedd mële. Waaye taxaw lii mu def nii amul benn njariñ.
Waajal.
Waa ji doon yuuxu.
Waaw.
Li mu def nii amul benn njariñ. Benn sens la amut.
Ok.
Bay tege bakkan.
Waaw, lii muy wax nii, lii muy wax nii bay wax naan joxe bakkan ak lii ak laa, bakkanam bi ba kon bakkan bi waru fi woon a ne ba tey. Bu fekkoon ne ndox mi doon ko ñor, daaw inondé nan, daaw jéeg inondé na, daawaati jéeg ba tey bakkan baa ngi mi ngi nooyi, mi ngi añ di reer. Yaa ngi dégg? Kon moom 12 ans yoo xamante ni bii joxe wut bakkan ba tey mu naan sunu bakkan la ñuy joxe. Bu déwénee di nga dina ñëwaat ak bakkanam.
Déwén daal bu nee day joxe bakkanam, mën naa koo déglu.
Non, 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 boo mënoo ko, parce que mën na wàññiku, dina wàññiku.
Non, déwén moom dina wàññeeku.
Mënuta Mënuta jeex, parce que liggéey la boo xamante ni pour il faut nga liggéey ko liggéey bu baax.
jeex.
Waaw, ñu xool lan mooy problème.
Alaaji, mën naa liggéey, mën naa denc. Bu nawet bi wàccee rek gaa yi jublu ci.
Waaw, mais
12 weer, Alaaji, du
dina am secteur yu bari yoo xamante ni bii moom buñ liggéey, incha Allahu rabbi, lu bari dana mën a wàññeeku. Loolu lii day wane rek, taw bi mu taw nii dafay wane rek, wax dëgg fa Yàlla, nguur gi fi jóge moom ba mu fi war a jóge dafa yàgg, ndekete liggéeyuñu woon dara. Dara lañ liggéeyul. Donc lii day wane cuunek nguur gi fi jóge. Li taw bi li mu def nii dem, mais lii moom du nawetu gaay.
Léegi gaa yi nga gis ñuy filmer nag naan ñoo ni woon dañ fiy jëlee.
Waaw, ñoo ni woon.
Waaw.
Ñoom waxuñu leen ko woon. Ñi képp koo dégg mu naan ñoo ni woon, ña ko ko waxoon du ñii. Moom musu da déglu ñii. Bu sañoon ñii du yegg si, voté lut ñii pour mu yegg si. Ñi voté ñii yëpp ay nit lañ ñu yeewu xam.
Gaa yi nag ak
xam li xew ak liy dox. Donc nag bu leen infiltrer mbooloo mi Doon jeune rek taxut a bokk ci jeunes yi. Waaw, amoon na ay jeunes yu ñeneen ñu fi nekkoon.
Waaw, dëgg la.
Parce que bañ wootee fii Pape Malick Ndour dajale ay jeunes am. Jeunes yooyu ñu ngi fi ba tey.
Ñu ngi fi.
Ñu ngi ak seen téléphone. Ñoo ngi ne waan ñooña ñu waan ñooña ñu woon te kenn waxu leen dara. Bu jeunes yooyu nag ci seen jëmmi bopp nañ xam ni lu ñu jeune.
Aminata Fall de, Aminata Fall de moom si am waaye benn waaye bu ma yëpp muy ab vidéo la jël mu taf ci sama photo naan mi ngi nii di fen naan ndox mi, mu ni mi ngi nii di fen naan ndox mi ñii ñoo waxoon dinañ ko fi jëlee, te moom àndoon na ak Idrissa Seck, fen ba Idrissa Seck dem mu dem Mu dem ànd ak waa APR, fen ba waa APR dem mu ànd ak waxut ak man.
Yow kañ nga ànd ak Idi? Ah, keneen lay wax.
Sama photo lañ si taf.
Ah, sa photo.
Waaw, maam xam naa ne daal xam nga comme ku àndoon ak Idi ak yooyu.
Xam naa ne daal ku la yab boo jël sa photo taf ci.
Non, moom xam naa nag, non, moom kooku xam nga dafa wax, mën naa am daa wax ku sant Mesere.
Mën na dafa wax waxam sànni.
Léegi keneen moo ci taf sa photo.
Mën naa am daa wax ku sant Mesere, après ñu jël sama.
Ah waaw, xam naa, waaw, ki sant Mesere moom mi ngi lay lor.
Idrissa Seck jóge si Idi dem.
Maanaam yow ki sant Mesere moom mi ngi lay lor.
Moo la tooñ.
Waaw, mi ngi lay lor.
Non, waa jee mën a tooñ.
Am na solo, waaye nag est-ce que kiiwul parce que yow am na doom joo doon tuddee ko Idrissa Seck.
Non, kooka du moom, kooka doomi Serigne Ndiaye bu ne la, amaat na doom. Amaat na doom de bu tuddiwaat keneen, dem naa fa.
Ah, macha Allah, Assane Mesere. Kon Assane nag bàyyil Assane mi ngay wax jàng nag jàngut. Assane dem na ba tudd doom.
Tuddaat naa kay.
Waaw, sànq pourtant bi ñuy wax ci waxum kii, yaa ngi kan moo doon wax naan xaw ma lan analphabète, sa commentaire boobu.
Waaw.
Yow doo analphabète.
Ok.
Analphabète déedéet, noo nekk analphabète? Yow mën ngaa bind, mën ngaa lire.
Déet, waaye Déet.
Waxuñu la bind français de. Nekkul bind français kese, yow doo illettré.
Waaw, déet, non, xam nga ñoom lu tax ñu koy wax, maanaam bu ñetteel bool bool dañ naan télé ñu jàngul tubaab, ci beneen bi langue bi la ñuy wax.
Waaw, ki jàngul Tubaab langue la rek.
Langue, pourtant tubaab ñu ngi koy jàng de.
Analphabète moom ñi ñu koy wax mooy
Man ba ma bindalee tubaab ba
sa man mii.
Assane jàngul te day lire.
Dama ciy waxtaan.
Non, man mii analphabète man na man
Non, yow da ngay bind
Ak man.
Binduma.
Yow keroog unu ma la nii la liiral ma lii.
Waaw, da nga wax liirama, waaw, mais du binduma.
Waaw, mais ñun ñëpp ay analphabète lañ, alaaji.
Liiru tax.
Alaaji, ñun ñëpp ay analphabète lañ.
Takkale.
Bu dee ci tubaab bi daal ay analphabète lañ.
Moom mën naa liir di.
Aywa.
Doo ko liirloo mu liiral la.